Actualité au Sénégal. Bonjour, asalaamaaleykum mbokk internet yi.
Encore, encore, les dossiers tombent, les enquêtes.
Mais Moussa Bocar Thiam, li moo tax kañ bu ñu nee pipe rek mu coupé woon internet bi ci jamonoy Macky. Mais kii moo jël ndam li nag, kii moom moo gën a yab sénégalais yi ci nguuru Macky. Mais kenn du Macky Sall, kenn du Macky Sall. Xoolal Moussa Bocar Thiam bi nga xamee ni ñii di enquêteurs yi ubbi nañu l'enquête ci benn contrat bu lié au parc technologique numérique bu nekk fële ca Diamniadio. Ñoom enquêteurs yi, liñ ci gis mooy marché boobu, lii di koppar bi ci war a dugg, génne nañ ko ba mu mat sëkk. Mais fi koppar googu dugg moom la ñu xamul ba léegi, ndax marché boobu noonu bañ ko signé boobu ba léegi musul taxaw. Moo tax lii di pôle judiciaire financier bi teg na bët ñi nga xamante ni ñoo yoroon mbir yooyu noonu. Ay responsable yu bëri dinañ ci daanu, mais nag ki ci gën a nar a daanu mooy ki nga xamante ni ba mu demee yàgg na, daw na, nee nañ nekkatul ci réew mi. Moo daan coupé suñu internet bi, yàpp ñu mel ni moom moo branché fibre yi, bu ko neexee mu coupé ko. Ndax lan? Raison politique. Léegi moom nag dafa war a ñëw uyu ñu leeral mbir yi. Mais rapport 2024 bi moom, bu amul moor dina ma jaaxal.
Encore, encore, les dossiers tombent, les enquêtes, les investigations, parquet judiciaire, convocation, mandat de dépôt, dossier yaa ngay wàcc benn par benn. Bii nag dafa bokk ci yu gën a grave ci Sénégal, bi nga xam ne grâce ñi nga xam ne mooy section de recherche bu mëne enquête bi ba dugg ci biir ministre de la télécommunication et des communications numériques, bi nga xam ne ancien ministre bi ko yoroon mooy Moussa Bocar Thiam, actuel ministre bi nekk Aliou Sall. Am na scandale bu rëy bu fa am. Scandale bi nag jàpp ne gum nañ ci cinq personnes ak ñaari personnes yoo xamante ñu mag lañ ci biir. Muy kenn ki mi ngi tudd Ami Samake, nekkoon ancien directrice su case des tout-petits jamonoy Ablaye Wade. Keneen ki ci des mooy Hélène Ndikouté Endou Diouf, mi nga xam ne actuellement moo nekk directrice su DAGE ci ministère boobu. Léegi nag jàpp leen ni nag scandale bii, comme ni ko l'Observateur waxee, c'était des centaines, des centaines de milliards bi nga xam ne dafa waroon générer plus de 100 000 emplois directs au sein de Diamniadio. Loolu nag projet boobu mi ngi nekkoon benn genre parc technologique numérique de dernière génération avec des data centers, centre de data center haute technologique yu bees yi. Jàppale ni kon du projet bu rëy, ndax projet bi dañ ko waroon étaler sur 25 hectares. Loolu noonu nag ñu tegoon ko ci loxo Ami Samake bi nga xam ne depuis ba projet bi bañ ko lancé ba léegi, brique tegaguñ ko ci, brique tegaguñ ko ci. D'après l'Observateur, rien n'est encore fait. Kaka jiite woon nag Ami Samake, bañ ko laajee dafa ni deful lu dul exécuter les ordres du ministre bi nga xam ne mooy Moussa Bocar Thiam. Actuellement il n'est pas au Sénégal, génn na réew. Léegi nag je me demande la question mooy Hélène mii nii Ndikute Diouf mii nga xam ne moo nekk directrice su DAGE, Aliou Sall en tant que ministre bi, kooku xanaa yëgoo ko woon wala nu mu demee noonu wala je savais pas. Li seen li gars yi doon wax rek ku lu naay ba tey système bi ba tey gars yi ba tey ñu ngi laqatu ci ginnaaw gars yi di jéem a nëbb seen i jëye. Waaye jàpp leen ni avec pôle judiciaire financière nii dinañ leen rocci benn par benn. Képp ku musoon laale ci xaalisu Sénégal, jàppal ni dinañ la rocc, dinañ la jàpp, dinañ la traqué foo munti nekk, danañ la jàpp, danañ la jébbal yoon, yoon nag def ci liggéeyam. Wasalaam.
Ministère de la télécommunication la ñu amal ay enquête ba ay arrestation daal di ci am. Kenn ki mu ngi tudd Ami Samake, nekkoon ancienne directrice de la case des tout-petits. Keneen ki mu ngi tudd Hélène Dioukité Diouf, daal di nekk actuel DAGE bu ministère de la télécommunication. Loolu lee nag lu ko waral, dafa am ak enquête bu nga xam ne dañu ko amal ci benn contrat bu nga xam ne dañu ko signé woon, mu tolloon ci ay milliards, mu nekk ci parc de la technologie numérique. Waaye loolu lee ñu ne dañu ko fay ba noppi exécuté wuñ li nga xam ne moom moo nekk ci contrat bi, ba tax na arrestation yooyu daal di am. Quotidien bi mi ngi xamal sax ni que yeneen autres quatre personnes impliquées nañ ci boobulee affaire, ba sax ñu daal di ciy tudd ki nga xam ne moom moo di ancien ministre de la communication, muy Moussa Bocar Thiam. Moom mi jamono ji mu ngi étranger, waaye nee nañ ci fan yi ñu jëm mën na am ñu daal di koy convoqué fële ca division des investigations criminelles. Loolu la GFM daal di xëyee ci quotidien. Mbokk yi, tey nag Alioune Seck moo def ab post ci ay réseaux sociaux am, daal di xam ne ni que Wally Seck ci moment yi nga xam ne mi ngi ci ay difficulté, liñ ci gën a namm ak li mu ci gën a soxla moom mooy dal, sérénité et calme bu nga xam ne moo koy mën a permettre mu daal di koy traversé ci jàmm ak salaam. Mu daal di ci dolli ni ñoom duñu def benn point de presse te duñu amal benn déclaration, te itam lépp loo xam ne rek déclaration la buy am, seeni avocat ñoom ñooy génn daal di ko xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo yor dossier bi. Nee ñu nag képp ku génn tam di wax, sa génn bopp nga génn, sa waxu bopp nga génn. Ñi jotoon a génn ba amal ci ab wax sax génnuñu ci turu Wally Seck, waaye ci seen bopp la ñu génnee. Nee na nag ku ci génnati itam di wax, Ci turu Wally Seck wala itam ci turu famille am, justice mën na la cee topp bu fekkee wax nga ci loo xam ne waroo ci woon wax. Muy xamle nag ne justice bu Sénégal daf fi nekk pour ñëpp, te Wally Seck lii ay jafe-jafe dong la, waaye dina ko jàll ci nu mu gën a gaawee, ñu daal di nekkaat ci seeni liggéey, mu retrouvé waat li nga xam ne moom moo di sourire am. Mbokk yi, li leen indiloon comme xibaar, jërëjëf.
Xam ngeen lu tax problème Wally bi am ampleur nii nii? Parce que ñi ci waroon a wax ñoo ci waxul, ñi comprendre dara ñoom ñoo tëb di ci wax, ak ñi nga xam ne dañ ko bëgg a politiser ñoom ñoo ci dugg. Moo tax ma am ampleur bi. Ak moom tamit vidéo bi mu def ci erreur, nga xam ne warutoon a génn sax naan day def vidéo. Gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax, di ñëw rek di wax ci problème Wally Seck bi. Man bi ma gisee vidéo bi tak, li ma njëkk a wax mooy Wally def na erreur, parce que wartoon a communiquer ci lii nii xew, parce que bu ci communiquer moom mooy dañ ko yóbbu ci benn sens boo xam ne ay nit lañ ciy taqal te yoonu ñooñu nekkuñ ci. Ba ma gisee ay site internet, mooy discours bi Ousmane Sonko def fële ca Milano, mu wax ci affaire de justice pour pôle judiciaire et financière, mi ngi def ay enquête tam et tout ça. Ñun gouvernement bi duñ dugal suñ loxo ci dara, ñoom seen liggéey ni ñu ko war defee nañ ko defee noonu. Mais nag bu ñu defee lan ci dossier loo xam te sant lu ñu war a wax ne leen rek war leen ko defee nii, dinañ ko wax. Te yaakaar na loolu opinion bi la doon waxal, population bi la doon waxal. Parce que fii nii CENTIF ku mu woo, c'est parce que am na lu mu téye ci yow moo tax mu woo la. Dafa am ay nit ñoo xam ne CENTIF daf leen a woo, mu nekk ay doomu soxna, comme ni ñu koy waxee, bien vrai que ñu ñëpp ay doomu soxna lañ. Mu woo fi ay politiciens, woo fi ay opérateur économique, woo fi ay businessman, lépp mu jël leen tëj leen ci kaso bi. Parce que lan? Parce que dafa am ay transactions yoo xam ne dañ koo def ci seen i compte, loo xam ne te instant toll nii boo ko defee te amoo justification, amaana yoon mën naa dal sa kaw. Wala ñu tudd ci dossier, ñu tudd ci turam ci benn dossier. La moindre des choses, balaa ngaa génn def ay communication wala balaa ngaa def sa vidéo di wax, da ngay consulter sa pool d'avocat benn, wala nga am conseil juridique, parce que ñoom ñooy say conseil juridique, ñu xamal ne que carrément da nga cee génn wax ci, da nga cee war a génn wax ci wala waroo cee génn wax ci. Parce que boo ci génnee wax ci, am na ñaar ñoo xam ne xoola ba ñett ñoo xam dañuy génn pour.
Wax nag ni dafa am loo xamee ni keroog dama ko seetlu ci Ousmane Sonko bi mu demee Italie, Milan, muy loo xamee ni man jàpp naa ni su fekkoon ni am na lenn loo xamee ni mën nañ ko joxoñ ni lii kat moo xaw a soof ci mbir yi di, man dama naan lii la. Muy ki ñuy wax Adamo, ba mu ñëwee, bi mu ñëwee, patriote yi nga xamee ni ñoom la fa fekk, jël ko def ko star, di photo wook moom, muy loo xamee ni lu ñàkk fayda la. C'est-à-dire que ni mu ñàkk fayda mooy nit da ngay xam li nga bëgg, parce que mënoo wax ni da nga bëgg a tabax sam réew ci jub, jubal, jubbanti, da nga bëgg a tabax sam réew ci defar ko ci ay valeurs yu baax yoo xam ne nit ñi dañuy yaru, am teggin, xam li ñuy wax, di wax wax ju rafet. Nga gis koo xamee ni lenn rek moo tax ñu xam ko, muy ko wax ay nit wax yu ñaaw, di wone ay jëf yu ñaaw, di xawi suturas doomu aadama. Loolu rek moo tax ñu xam ko. Soo ko sénégalais yi xamee, loolu moo tax ñu xam ko. Ku mel noonu nga xam ne yow mënoo koo jëlee ci li mu nekk, su ñëwee fekk ci la ci li nga nekk, même su fekkoon ni li nga gën a bëgg ci la la fekk, war nga ko xamal ni ko saawaay, yow li nga nekk d'accorduñu ci, li nga nekk baaxul te méngoowul ak li ñuy woote. Loolu moom mooy dëgg. C'est-à-dire que du jëmmi aadamoo ji, parce que en tant que doomu aadama ñun ñëpp ñooyam fa Yàlla, kenn xamul ki gën. Mais en tant que valeur yi nga xamee ni dañu koy incarner te wax ni moom la ñu bëgg a installer ci réew mi, méngoowul ak nekkin bi nga xamee ne aadamoo moom la nekk ci société bi. Parce que valeur yi nag bokku ci di wax lu ñaaw, di xawi sutura, di génn awray jàmbur. Léegi ki nga xamee ne noonu la ko, noonu la mel, noonu lay def, nga yëkkati ko def ko star. Star quoi. Yow yaa ngi woon kon ni ndaw ñi nga xamee ne ñoo ne ci réew mi, boo bëggee nekk star war nga mën a mel ni Assane Diouf. Noonu leen ko fi defoon bi mu nekkee Europe, Amérique, di wax lu ñaaw, di xawi suturas gor ñi. Mu ñëw Sénégal, ñu def ko star, dem ba mënatuñ ko dindi ci suñu biir. Nit ñi il faut que ñuy tàmm di leen xamal ni leen sawaay li fi ak mënoo mel ni société bi bëgg, société bi du la xajoo. Loolu moom mooy dëgg, parce que lii gàcce la quoi, gàcce la. MC Baw la artisan pour activiste.
Ngir Yàlla, lillahi wa rasulihi, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a dégg dëgg ba xam loo mësta xam ci Wally Seck, taxawal nga diglu. Yow mi nga xam ne nag ab fansa nga ba bëggoo ko wax dëgg, wala jàpp nga ne képp kuy wax pour yàq la, wala xam nga ñun pauvre yi dafa am lun Lu ñuy bàkke ñun ñi nga xam ne amuñu. Waaw, borom alal buñ koy wax dëgg dañ naan dañoo soxot. Ki nga xam ne nag yow ci loolu ngay dund, damaa bëgg nga romb jàll. Wally Seck baayam lañ fi njëkk a jàpp ci ay faux billets. Baayam nag teg na ko ci code ci yoon ba joxoon ko cirque bi. Wally maanaam ci kaw nii dafa nuru ne am yambar la wala dafa xaw a jigéene, mais ci biiram bandi la. Te maanaam ragalut lu bari. Ngeen baal ma ci kàddu gi, bandi la gi, mais moom ragalut lu bari. Ba mu ci jógee at mi mu leen njëkk a publicité waa Sénégal ñëpp, ku di sëriñ wala ngay waaju baax wala ngay ab chroniqueur boo xam ne ci diine ji ngay wax, wax nga ak moom ba Wally génn jéggalu. Teewut saa bu at mi dellusee Wally day génnaat public ñi. Li taxoon mu koy def ab du dara lu tub xaalis. Ban demee ba góor jigéen ñi jeexal, Macky Sall doomam ñëw nekk xaritam, 128 milliards dikk, ñu lim ci huit personnes yoo xam ne turu Wally Seck da caa génn. Yow nga bëgg a génn na Wally bokku ci, te alors que yow lee mu doon def ñu tudd ko ci milliards yooyu noonu, yow nga génn ne yoonam nekku si wala Wally day liggéey. Wally maanaam liñ koy fay ci concert liñ ko ciy fay, day yéeg ci kaw seen maye fa lépp liñ koy fay. Wally Seck da ngay ñëw ne ko Mayacine may sa biiga maar xawma la nag lan, mu ne la may naa la 500 000. Nit taxaw ne ko maar yaa mën a sañse, mu wax Amet ne ko jox ko ceebi oto ak yeneen ak yeneen yu bari. Maanaam soq Wally rek millionnaire lay doon. Te yéen xam ngeen ne ñun ñi nga yéen ñi nga xam ne yéen a topp Wally, ku ci añ doo reer. Léegi xaalisam fu mu koy jële? Ab xaalisam fan la ko mën a jëlee fu bokk dëkk ci link yi ma leen tuddal? Kon bu ngeen bëggee taxaw jubal Wally Seck da ngeen di juum, ndax xamalu leen ko dara. Li Ahmed Cissé wax rek la leen di waxaat. Koo xam ne ab gel sax bu ko xamoo sax ba xam am na ab gel wala amutub gel, li muy def yow xamoo ci dara, xamoo lu dul mu ne raasa xiis nga daaneel dem ñibbi sa kër ba nag bëgg koo miimal yenn yi. Da ngeen sonn de soow Yàlla. Jub jubal jubbanti lañu woote nag. Gis naa ci menn màggat moo xam ne nag man dama koo yërëm, màggatu mbër moo xam ne ba mu jaree daa yàgg, bu yàgg la jaroon. Ma gis ko mu génn jël lépp këpp ko ci kaw Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, naan Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bàyyi leen diw, bàyyi leen diw, nii soxat daa yàgg ci réew mi nekk. Yaayam da ko doon ndëppali en rek. Am na yoo xam ne sëñ bi yow ba nga jaree dafa yàgg ca yéen ja Macky Sall ja ngeen jaroon. Màggatu mbër mi wax ku nekk xam na ko, wayaan rek la nekk ci dëkk bi. Bëri na ba retraité nanguwut a bàyyi,